Di bëgg waat ñëpp, di nuyu waa Guy ga, waa Magedaan, waa Gunaas, waa Waldaan, zone 1, zone 2, zone 3 ba zone 4. Maa ngi bëggee ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, di ñaanal ñëpp am jàmm.
Ngay préparer combat ci weeru koor wala balaa maa ñëw ci préparation bi, damay ñëw ci mbër mi nga jël. Bi nga koy jël doon nañ la proposer adversaire yu bëree bëri, lu waral nga jël ko moom Talfa?
Waaw, parce que Talfa champion la, nekk mbër, def ay preuve am, ñu wax ma ko, ma laaj samay mbokk ñu ànd si. Kon du ma def lu dul ma jël ko rek mu nekk làmb, loolu rek moo tax ma jël ko, mais du leneen.
Est-ce que Talfa nekk na adversaire bu la gënaloon?
Non, mais tamit mbër mu nekk mbër la, mais su ma kiiwul gis Talfa mu nekk champion, su ma gënal loon du ma ko jël. Talfa champion la, mu gënal ma, ma jël ko, laaj samay mbokk ñu d'accord, ma jël ko. Ah.
Kon fay nañ la ci xaalis bi jaadu wala bi nga doon laaj yow, parce que ñëw naa fi nga ni ma il faut ñu fay ma xaalis bu bari pour ma mën a bëreek moom.
Waaw, ba tey comme loolu nga wax ba tey mën na see nekk, mën nañ ma fay xaalis ma jël ko. Fay nañ ma xaalis sax, waa jàmbaar xaalis bari lañ ma fay. Waaw, xaalis bari lañ ma fay, ma jël Talfa. Waaw.
Palmarès boolewu leen de.
Non, palmarès boolewuñu.
Waaw.
Amateur moo ñu boole at tur at man nangul ko tamit lu mu def moo ñu boole.
Yàgg nga di maye sens wala xale bu jóg rek yàgg nga ko teg loxo. Ba ci Mor Kankang bii passé bi nga mujjee bëral yaa ko teg loxo.
Non, tey jii Man dama jàpp ne ñooñu ñëpp mosuma leen may sens, ndax damaa jàpp ni ñooñu dañoo liggéey nekk champion, ma bëre ñoom. Loolu la rek, mais jàpp ma ne maye sens am na si yooyu, ndax man tollu ma fu may maye sens. Waaw, ndax xale laa comme ñoom, dama leen xëy na dama leen njëkk a bëre, mais man ba may bëre sax mateewu ma bëre, waaw.
Xëy na may chance gi ci lu ñu koy tuddee mooy yaa leen jiitu ci làmb, waaye itam yaa leen ëpp ay victoire, ëpp leen ñoo xam ne tey ñi wala ñi nga bëril sax ñoom bëriwul ak ñoom, xëy na loolu moo tax ñu ni may chance la.
Man mbër yu mag yi sax maa leen victoire buñ teg foofu, mais làmb ja bu nekkoon loolu kon Modou Lo du bëre Siteu. Ndax Modou Lo dafa tegle, Siteu dafa tegle ñaari défaite, ñoo am benn victoire, ñoo bëre si kii niil sax la am, ñoo bëre di waar dara, kon wërsëg la rek, waaw.
Ok. Kon day firnde ni léegi làmb coow la quoi.
Waaw, làmb lay coow la rek mooy boole gars yi.
Naka ngay préparer Talfa?
Waa di ànd sama ñi ma war a àndal, ku si mel ni sama papa, sama xarit mi Lamine Golo, suñ coach Père Mbaye Samb, waa école li de Balla Gaye ñëpp ñoom mbës. Ñoom ñëpp maa ngi àndal daal, ñu ma waroon àndal daal pare sama combat maa ngi ànd ak ñoom, changé wu ma dara te du ma si dindi dara tamit. Ñi ma doon àndal laay àndal, fi ma doon dem laay dem, ñi ma doon ñaanal ñoo may ñaanal tamit.
Ok, changé wu dara ci préparation yi nga daan préparer ak bi ngay préparer Talfa.
Amul lenn lu ma si amul lenn lu ma si changé. Xanaa moom du mbër comme yenn mbër yi rek, wala moom xutbu sabaan la, wala wàlliw la, wala lan la. Mbër la comme yenn mbër yi rek. Kon kay lu may doon def rek laay def. Pare sama combat maa moom di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu si ndam.
Bëri nga ak champion yu bari, ku ci mel ni Diène Kairé, ku ci mel ni Ñagas, ku ci mel ni Tonnerre 2, Mbaye Diouf, Lay Soppe, bëri ak Mor Kanka, bëri ak Caatu Yoff, bëri ak tey champion yu mel noonu tey nga war a ñëwaat confirmer waat sa diggante ak Talfa. Daan Talfa lan la laaj yow Youssou?
Waaw, daan Talfa mooy comme lu mu doon laaj rek, mooy dem entraînement, li nga war a def nga def ko, jour làmb ji ñëw Yàlla may ñu si ndam rek, incha allahu rabbi.
Mais lu mu laaj lan la laaj?
Non, lu mu laaj mooy lu entraîné rek. Mbër moom ku bëgg a daan mbër da ngay entraîné, ku bëgg a daan mbër da ngay entraîné, da ngay job, da ngay liggéey, de lu làmb laaj yëpp nga def ko. Mais tamit du mun damaa bëgg a daan mbër tëdd sama kër, ah, jël avance bi lekk ko naan, loolu amul. Yàlla mooy may, ñun dañuy sabablu rek, waaw.
Daan nga préparer làmb ci weeru koor?
Man daanaka sama làmb yi ma pare yëpp si weeru koor la. Seede Yàlla, sama làmb yëpp weeru koor laa ko préparé, miin naa ko. Waaw, bu nekkoon nag pare comme li nga wax, comme bëre Talfa day tax nga changé, mais comme bu nekkoon loolu dama sama weeru koor du ma ko wóor, mais comme ni ma ko daan wóoree ba mu jeex tàq, noonu laa koy wóoree ba mu jeex tàq, ñëw Yàlla suturaal may ma ndam.
Kon bokk ak mbër yi nga xam ne dañuy préparer combat di bañ a woor wala yu mel noonu.
Non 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 non, ndax làmb fii la yem, làmb kii fii la yem, àdduna bi la yem, mais woor dañu ne kon mu dem ba yombal xiyam, moo dara du ma ko yàqal.
Ok.
Waaw, di ñaanal sama bopp, di ñaanal ñeneen ñi tamit.
Ñaata séance ngay def ci koor gi?
Maa ngi def ñaari séance.
Comme naka?
Mooy damay 5 heures si kanam tuuti damay dem dîner, guddi ma dem musculation, wala guddi ma dem dîner, wala guddi ma dem musculation, ça dépend daal dama koy.
Kon est-ce que nga am temps ndogu ci heure boobu?
Non, su ma ndogoo damay génn sama kër, instant temps amul, temps amul fu mu toll nii.
Li nga ndogu balaa moo rees sax nga dem génn kër gi.
Dama ne instant temps amul, damay mos rek tuuti génn dem di génn dem, te su may ñëwaat sama kër 2 heures laa fay ñëw.
préparé.
Dugg 3 heures.
Ok, ndax sentir nga sa bopp loo musul sentir ci combat yi ngay mus di am? Ndax sentir nga sa bopp jamono ji ci loo xam ne mosoo ko sentir ci yeneen combat yi?
Lépp laa sentir, sentir naa doole, sentir naa xel mu dal, sentir naa lépp, waaw.
Ok, Talfa miin nga ko, xam nga ko?
Talfa non, xaw ma ko, mais comme làmb nii, maa ngi gis ay preuve mu nekk champion, waaw.
Ok. Saraan nga ko muy bëree? Lu mu di def ay contre
Waaw, su ma juumul seetaan naa ko ñaari yoon bëre, benn Mor Mbaye Tine la, benn Mor Pape Diané.
Pape Diané. Ok, gis nga ni mu def mbaytin?
Ah.
Te bokk mbaytin wax nañ ko ni moo dàq bëre, bokk na ci ñi dàq bëre fii ci Géejawaay de. Wala bokk na ci ñi gën a ës fii ci Géejawaay.
Waaw, noonu la fa demee. Man maa ngi nii ku gën a dëgër parcelle daan naa ko mi belende.
Blindé, ok.
Ah, gën leen ñeme, dàq leen xeex, ëpp leen doole. Làmb noonu la fa demee rek, làmb noonu la fa demee. Tey mën na ñëw du daan Géejawaay kenn. Ñu yaakaar affaire mooy loolu, mais làmb demeewul noonu, waaw.
Dafa am fu ñu yóbbu làmba, ñoom dañu jàpp ni làmb maanaam coow da lu ñuy topp ba lu bari dañ koy def ci wàllu làmb.
Affaire milieu.
Mafia milieu, ndax loolu yaa ngi koy bàyyi xel, ndax xawoo ragal loolu ci
Non, man moom yooyu dund naa ko ba bàyyi. Instant yi nii yooyu moom mooy loolu, waaw. Xam nga mooy man fi ma dëkkee. Ba dund milieu fii la nekk fi ma dëkkee, ndax ku xam fi ñu dëkkee ñun, xam marché Pënd, xam fi ma juddoo Baxdaad. Ah, xam marché Sam, xam marché bu bees, xam Pàq Baye Moussa.
Waaw.
Ah, kon ñun woote milieu fii lañ fekk. Ñun demuñu milieu de, mais suñu ay nit ñooy dem milieu di ko tegal Badar.
Seen ay nit.
Waaw.
Di tegal kan Badar?
Ñoom moom Talfa, mais ñun dunduñu milieu, mais am na ñu muy dund, am ñu muy daje milieu. Parce que ñun Ñu muy daje milieu ñoo juddandoo, ñoo fowandoo, defandoo lu nekk.
Ok, mais mosu leen daje milieu yéen.
Ñun Yàlla xirtal ñu dem bëre ji, bàyyi lépp. Noonu la fa demee rek.
Dama gis face à face ba nga topp ko ci rythme bi muy demee moom, ndax loolu moom mën a yëngal Talfa, parce que dama gis mu ñëw di aalu, nga topp ko ci aalu gi, wala mu ñëw wane fëggu, yow tamit nga wane, yaakaar naa sa xol sax dem na ba jeex fa, nga wane ko ci li mu indi moom.
Waaw, parce que noonu dama koy wan ne man ragaluñu ko, amul leen loo xam ne dama xëy tiit wala lu ndaw ma xëy xalaat. Loolu laa ko doon wan ne pour wan ne ko moom du tus du dërëm. Bu dee teg lu metti fii la ëppee, fii la wulee ñaay fuuf, moom day xaar, tal day xaar.
Moom Talfa.
Waaw.
Naka lay xaaree moom?
Day xaar ba le premier jàll mu soog a continuer, mais le premier si kàttanu Yàlla, bu neexee suñu borom, Yàlla ñu Yàlla suturaal may ñu ndam bu sedd guy.
Ndaanaan la de.
Ah.
Ndaanaan la de.
Talfa maa ngi nekk ndaanaan, kii ku def six combats ngeen ne ndaanaan la.
Ah, mais daa wane lu tax ñu naan ndaanaan.
Man la laa wane?
Bëri six combats.
Man lu ma wane?
Yow champion nga.
Ah.
Yow sax ndaanaan kenn naatable wu ko.
Ma waay yow am yoo xam ne du ma si détail sax. Talfa lépp lu muy teg rek maa këppale lépp.
Doole, bëre, xeex.
Doole, fit, fulla, lépp maa këpp. Man doomu waalo waalo laa.
Ba ci fit bi yaa ko ëpp moom Talfa.
Dama la Man doomu waalo waalo laa. Te dégg ñu la waalo waalo buggul ku ko tooñ. Te ku ko tooñ ku ne am problème.
Waalo waalo.
Ok. Ñun du ñu tooñ, mais kuñ tooñ ku ne am nga problème.
Moom dalaa tooñ moom.
Ah.
Donc moom dalaa tooñ.
Mu war a nag buñ tàggale ko dina xam ne am na problème, dina xam ne li ñuy wax si doomu waalo waalo moo am. Wax nag laa la wax.
Waaw, waalo dégg naa seen jigéen sax ay bañkat lañ.
Bañ moo tax ñu taal suñu bopp.
Waaw.
Nekk bañkat.
Waaw.
Moo tax ñu taal suñu bopp. Talaatay ndeer.
Waaw.
Am lu ñuy ragal. Déggoo ma de.
Waaw.
Ok.
Xale mboor bi ngay waxal de. Est-ce que mboor ak waalo sax sore lañ?
Sorewuñu.
Sorewuñu.
Moom laa njëkk a jot après mu ko dem sama dëkk.
Comme ni ma koy rombee noonu laa koy rombee chaque fois rek. Incha Allah Romb rek jàll.
Da koy romb rek jàll.
Moom mu nekk sama kanam mu bëgg a ñëw kii romb rek jàll. Laa ma lu mu laaj ma def ko. Laajee bii ma bàyyi ko fa.
Bakkan ba.
Lépp ma bàyyi ko fa.
Lu mu la jaral?
Ah?
Lu mu la jaral?
Lépp la ma jaral. Ndam. Jaral na ma lu nekk. Ndam moom jaral na ma lu nekk man. Làmb du caaxaan. Te caaxaanewu ma ko.
Ok.
Waaw, ñu nekk sama ginnaaw.
Waaw. Te il est temps nga weesu fi nga ne.
Non, loolu dépasse nañ ko. Dépasse nañ loolu. Incha Allah rabbi nañ Yàlla suturaal rek ba le 1er mai Yàlla may ñu ndam sedd guy.
Dama gis Youssou Ndour léegi buy màmmu léegi ci wàllu wax, mel ni léegi dafay xaw a da nga xaw a changer communication léegi, maanaam tey da ngay topp rythme bi seen adversaire yi di demee. Mor Kankang ñëw na fi indi coow lu bari, nga topp ko ci rythme am. Talfa tamit ñëw na indi coow, nga topp ko ci rythme am. Dafa mel ni yow da nga commencé léegi mel ni ñoom sax xëy na.
Non.
Par rapport ak bu njëkkoon mosuñu laa xamee ay wax wala yu mel noonu.
Non, man ba tey jëf lañ ma xamee. Damay wax nii rek, mais ba tey jëf lañ ma xamee. Mais parce que daa am samay boo yoo xam ne ñoom suñu gisul ma appliqué, ñoom duñu comme lu ma la wax rek, ndax ñoom ñi nekk gars yi ñaan seen mbër mi nii nii moo la yenn saa yi ma bëgg di fi di leen ko may affaire yooyu. Yaa ma gën a xam.
Ok.
Waaw.
Moo tax ngay aalu des fois quoi.
Waaw, moo tax may aalu pour wan ne ñoom ni ñu mel lu ne mel naa lu ko raw, mais damaa toog suma chaise waaw.
Lan mooy qualité yi Talfa?
Talfa moom day bëri, day xeex.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Waaw, loolu ma koy gis.
Dafa yor façon bëre bu doy waar, bu raar.
Mi lan?
Muy teg teggi.
Man noonu laay bëree.
Curux carax yi di bëre, waaw.
Man ku seyaan samay combat c'est commencement ba fin. Ah.
Waaw.
Xam ne man damay teg teggi.
Mais yow da nga diis ci jamono yu ñu génn.
Ah.
Yow da nga diis ci jamono yu ñu génn ba ci sa combat ak mu Pona Kankang rek wane na ko.
Non mais.
Te loolu ku diis du ko mën.
Mais laam yoo xam laam bu nekk lu muy laaj, maa ngi ne instant dama perdre poids.
Da nga perdre poids nii.
Waaw.
Koor gi tax nga perdre poids wala dana la nga perdre poids?
Non, damay perdre poids sax ndax lamb ji moo ko laaj.
Bëri Talfa moo laaj perdre poids.
Soxla wu ñu diis. Lamb ji soxla wu ñu diis, arbitre bi na prip ñu duma ko daan ko lañ si am.
Moom li mu bëgg moom. Yow loolu nga bëgg. Maanaam moom ñëw.
Man ku ma xam ku ne Ku ma xam ku ne xam ne loolu laa bëgg man.
attaqué koñe gagné.
Man ku ma xam ku ne xam ne man loolu laa bëgg, xeex bëre, xeex bëre, xeex bëre waaw.
Kon lamb yi du am arrêt mukk.
Lamb du am arrêt, ba amee arrêt de xanaa dañuy yëkkati sama loxo. Arrêt bi sama loxo ma dem ñibbi, arrêt boobu mooy la ci am waaw.
Ok, Modou nag daa toog ni booy ñoo leen mën a Modou Lo du ñàkk seetaan ko Talfa moom.
Mais dégg na tamit lu ko Modou wax.
Lu ko Modou wax?
Nee na ko Youssou day xeex te day bëre, moom bokk na Modou combat Modou Eumeu Sène bu njëkk ba bëri naa si.
Moom seen bu njëkk ba, ok.
Waaw.
Waaw.
Tamit moom tamit noonu la mën a waxee, ndax tey bu ñu laajoon Balla Gaye dina nangu, dina waxal Talfa, mais tamit mënut a nekk foofu nekk seen VIP, nekk seen roi des arènes ba pare di leen xalab, mënut a nekk. Moom loolu mu wax la war a wax, amul leen lu mu ko si ñaawloo, li mu wax rek la ko war a wax, mais dégg na ko tamit lu mu ko wax, ndax wax tamit ñaax la.
Ok.
Waaw.
Ok, kon Balla Gaye ñëwaat ak Modou Lo rek.
Ba tey mën na dekki de. Waaw.
Yow doo xañ Balla Gaye ndam li mukk.
Balla Gaye.
Waaw.
Chaque jour dama ko koy jox. Lu mu bëgg dama ko koy jox, te bu Lamine toogee 16 ma laaj ko ndax Lamine mënu ma ne ko Lamine mënu ma ne ko lan nga ko bëggee. Combat bi loolu laay wax Lamine, Lamine mënu ma, Lamine Golo ma ne ko ah nan nga bëggee ma daane ji ko ñëwaat.
Lamine bu nee mboot.
Ma mbot ko.
Bu nee dóor mu daanu.
Ma duma ko mu daanu.
Bu nee bët.
Ma bëtt ji ko.
Bu nee wër ko ndoom ba yëkkati waja kaw dóor ci suuf.
Ko dóor ko suuf.
Laa ilaaha illallah. Yow di nga naral Talfa yéeme na de.
Tal xamul sax lu ma ko yéene. Tal.
Waaw.
Xamul sax lu ma ko yéene.
Gamer bi.
Waaw.
Ma ne ko gamer bi.
Xamul sax lu ma ko yéeme. Game fo mike la.
Game.
Mike la, mike.
Ok.
Foofu xale la. Moom dangay sàmm nii di wax, mais xamul sax luy game. Game foofu kaay la rek, comme tey ñu ngi def dara man sama doom nga ne ko naa la game de. Fo la rek.
Yow lan nga moom bu dee gamer lan nga yow?
Ah.
Yow lan nga?
Man duma dara. Mais daal game jeex na, game over.
Game fa lay jeexee le premier mai.
Fa lay jeexee, ñu gas ko mu xóor suul ko.
Lan ngay wax waa Jàmbaar production?
Waaw, waa Jàmbaar maa leen sant bu baax.
Ndax ñu ngi séntu nag mobilisation bu am solo ah.
Maa leen sant bu baax di leen gërëm, ndax ñoom fay nañ ñu xaalis, jox ñu xaalis bari, ñu war a bëre Talfa le 1er mai. Am ay champion yu si bëri waa Géejawaay, ki si mel ni Mbaye Diop mi safara, Yàlla na ko si Yàlla may ndam.
Ah, day bëre nag koo xam ne.
Ñang Baalo.
Ñang Baalo.
Waaw.
Xam nga.
Waa Parcelle de dañu bëgg ay point moom.
Xëy na làmb ji moo demee nii rek. Mais sama diggante maa Ñang Baalo musul yàqu te du mus a yàqu.
Ah, Ñang Baalo ngeen am diggante yéen ñaar.
Waaw, ñang suñu waay la.
Waaw, di ngeen di entraîné. Fekk naa leen Waaw.
Ndax ñoo bokk salle. Mais bu nekk su ma amee combat dinaa ñëw suñ kër. Tamit ñu ñaar suñ dëkk soriante wuñu. Mais du ma tas mboq. Xam nga. Moo tax ma bàyyi ko mu toogul xam. Ñoom seen waa mafia nañ ànd seen waa mafia, ñun waa Géejawaay ànd suñu waa Géejawaay. Ba le premier mai.
Du yàq dara quoi.
Waaw.
Ok.
Moom Mbaye Diop daan ko jaar sama yàlli. Ah, ma daan ñu ñibbisi.
Ok. Am na solo, maa ngi bëgg ci yow. Lan ngay wax say supporters?
Waaw, comme li may wax rek, di nuyuwaat waa Géejawaay bépp. Géejawaay. Maa leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen woo si combat bi le premier mai. Di woo tamit suñu waa dëkk, waa Waalo, waa Rosso, waa Jaminaar, Séer, Bokki Neddo, Jagle, Foos, Mbaan, ah, Rosso Béthio, Rosso Sénégal. Di woo waa Louga, waa Kolda, maa leen woo bu baax a baax a baax. Su ma nee Kolda damay dem Saar Moussa, waa Fuuta maa leen woo si combat bi, waa Gambie. Xam nga, di woo tamit waa suñu waa koñ. Booy, maa leen woo bu baax a baax si combat bi, ñu def ko comme ni ñu daan defee rek. Ñoom nañ res si kaw, man suuf lu am lu ne maa ko fay def.
Yaa yëngal ci
Yaa ngi dégg, di woo waa Laqale. Waa Laqale maa leen woo si combat bi, waa Jàmbaar, waa Guy ga, waa Magadane, Walidane, zone 1, zone 3, bàyyi ma kenn daal, géejuwaay bi yëpp. Ñi may jàppale ku si mel ni Modou Gueye. Modou Gueye maa ngi koy woo mu jëndal ma 20 bologu bee. Farandaw mu jëndal ma 10 bologu bee. Yaa may dégg, Demba Dior na jënd ñaar. Ah, Alaaji Fall. Alaaji Fall sax naa la ñetti bologu bee. Képp koo xam ne daf may jàppale rek, na ma jàppale lépp ay bee, soxlawu ma xaalis. Ndax combat su ma ko daanee si la am xaalis. Soxlawu ma xaalis, di comme ñu may àndal ñoom ñëpp maa leen béggee café gi fii. Sama raq yi nga xam ñoom ñoo fi nekk, ñu mel ñoom Habib, ñoom Ahmed, ñoom Pam Ñang, xam nga sama mafia bi booy yi, xam nga Mor Seck, Baye Modou. Booy yëpp maa leen béggee ak sama doomi ndaw yi nga xam ne ñoom dafa bàyyi ñoom yaa ma gën a xam. Waaw. Xam nga di zaare ñëpp, di béggee ñëpp daal, di nuyu waa Cité Barak, di wax instant yii nii léegi ñu commencé leen sonal ndax mbër bu amee combat si koñ, waa koñ bi dañuy commencé di sonné wu ndax guddee bëccëg yaa ma gën a xam. Di nuyuwaat ñëpp, di nuyu tamit sama famille yaay mi sama ñoom di yaay. Maa leen nuyu baax, sama famille papa yi. Waaw, di nuyu naa ñëpp. Sëñ Cheikh maa ngi koy woo si combat bi, borom Canada, papa Idi, xam papa Ibrahima, sëñ Aada, waa Cambérène.
Cambérène kay nu ñuy ñëwee.
Non, man Cambérène, Maguette maa ngi lay woo si combat bi, Maguette maa ngi lay woo si combat bi, combat si combat la.
Cambérène di jàppale Talfa.
Waaw, Cambérène ñun dañu fa am kër, mais amaana bu ñu bëree pare lañ fay lañ lay xam.
Da ngay naxe de.
Naxe naxe.
Am na solo, jaajëf.